الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci faram-fàcce téere bi di al arbaina nawawiya, di les 40 xadis yi nga xam ne alxaafid annawawi rahimahullahu taala dajale na ko ci téere bi. Mu mel ni ne ci jotaay bi weesu ñu ngi taxawoon ci 11e xadis. Nañ koy faral di defee saa su ne, jàng yaxu xadis bi ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala inde, buñ sa jógee dellu si ci ak yaatal. Alxaafid annawawi rahimahullahu taala way di wax ni: alxadiisu alxaadiya ashar an abi Muhammad alxasan ibni Ali ibni abi Talib sibt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa rayxaanatihi radiyallahu anhuma qaala: xafidtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: dac ma yaribuka ila ma la yaribuk. Rawahu tirmidiyu wannasaiyu wa qaala tirmidiy: xadiisun xasanun saxiix. Kon mbokki jullit yi, lii mooy yaxu xadiis bi, di fukkeeli xadiis ak benn. Ki ko nettali ci saaba yi, déggee ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom lañuy wax Alxasan bnu Ali. Alxasan di doomi Ali, Ali ibn Abi Talib, di sëtu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax doomam ji di Fatima radiyallahu taala anha moo ko jur. Looloo tax mu wax ci xadiis bi sibti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa rayxaanati, doon sëtu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye it nekkoon ku mu bëgg lool, maanaam ku yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bëgg lool. Dàkkantalam nekkoon Abu Muhammad, moom Alxasan. Alxasan di doomi Ali, Abu Muhammad lañ ko daan dàkkantalee, mooy baayu Muhammad. Moom moo wax ni mokkal naa day jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kàddu yi di ñëw, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ma mokkal ko. Lan la wax? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Yow jullit bi, lépp looy sikki sàkka, di si deng deng, bàyyi ko foofu te def lu wóor loo xam ne amoo si benn sikki sàkka, amoo si benn xel ñaar. Mbokki jullit yi, kàddu gi di reegal bu mag ci dundu jullit bi. Xadis bi dinañ ci taxaw ci ñaari tomb. Ñetteel ba nekk njëriñ yi ñu mën a tiire ci kàddu gu mag gi nga xam ne doonte ne gàtt na ci ay baat, kàddu gu gàtt la, bàyyi lépp looy sikki sàkka te def loo xam ne amoo ci benn sikki sàkka. Wax ko ci ay waat gàtt gàtt na lool, waaye règle bu màgga màgga màgg la ci dundu jullit bi. Ndax li ci jiitu, xadis bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ciy digle jullit bi bàyyi lépp loo xam ne mi ngi ciy sikki sàkka, xolam dalu ci, xelam dalu ci, di ko jural deng deng, na ko fa bàyyi, def loo xam ne xelam ci la dal, amu ci benn sikki sàkk. Loole nag ci wax yi ak ci jëf yi lépp lay ëmb. Loolu tax mu nekk règle. Dafay fekki xadiisi Nu'maan bi ñu romboon, Nu'maan ibni Bashir radiyallahu taala anhu.
Romboon nañ xadiisam fi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee woon: fa man ittaqa shubuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhaati waqa'a fi lxaraam. Loolee romboon nañ ko ci ne mbir yi bañ ko séddalee ñett: lu dagan te leer nañ, lu araam leer nañ, am sa diggante ba nag ay mbir yoo xam ne dees na ci sikk sàkka ndax lu dagan la wala lu xaraam la. Ana lan mooy taxawaayu jullit bi ci mbir yooyee, moo xam ci wax yi la wala ci jëf yi la? Bis bu ko gaaralee, ana lan moo ci taxawaayam? Yaataloon nañ, waxoon nañ ana lan mooy atteem. Xadis bi kadalika dafa ñëw di gën a dëgëral loolu, ne la lépp looy sikki sàkka ndax dagan naag daganut, ndax dagan naag daganut, ndax baax naag baaxut, nanga ko fa ne ñukk, def lu dagan, def lu baax loo xam ne kenn sikki sàkka wu si, te bàyyi mbir moomee. Bis boo ko defee, ñoŋal nga, setal nga sa diine, comme na ko xadiis Nu'man waxee, setal nga sa der, ñoŋal nga sa der, amul kenn ku la mën a gàkkal, amul kenn ku la mën a tuumaal. Waaye bis boo nekkee koo xam ne lépp lu mu sikki sàkk ndax dagan naag daganul, ndax baax naag baaxul, da si dal di tabbi, kookee na yëg ne moom tabbi na si lu xaraam, ndax buy def lu xaraam du ko yëg. Ñaareel bi, alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala si bi muy sara xadis bi si jaami al ulum wal xikam, daf see wax wax ju am solo ne xadis bi li muy wundu mooy di dellu ci li nga xam ne mooy lënt lënt yi, di taxaw bañ a song li nga xam ne mooy lënt lënt yi ak wattu ko, ndax nee na lii lu dagan set wecc nekk lu dagan, jullit bi du ci am benn sikki sàkk, du ci am benn xel ñaar. Waaye kañ la nit ki di sikki sàkka ak xelam nekk loo xam ne du dal, xolam di sa perturbé wu, mooy loo xam ne wóoru ko ndax dagan naag daganul, comme lënt lënt yi. Bu boobaa li ci yoonu jullit bi ak li ci wareefam mooy mi def li ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii, te mooy da maa yaribuka, bàyyil lii ngay sikki sàkka te def loo xam ne amoo ci benn benn sikki sàkk. Beneen ba, mbokk jullit yi, mooy xadis bi di xadiisu Abi Muhammad Alxasan ibn Ali radiyallahu taala anhu, comme niñ ko jiitale woon léegi, nekk règle boo xam ne màgg na màggaay boo xam ne jullit bi daf ko war di teewlu saa su ne si mboolem dundam, mboolem dundam. Comme niñ ko waxee léegi, mooy moo xam si wax yi la wala si jëf yi la, yi ñuy lekk la wala lu ñuy naan la wala lu ñuy sol la, même si wàllu pas-pas yi. Ndax yow jullit bi, lii ngay fas, ndax mooy pas-pas bu wér bi nga war a fas bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saabaam, am déet? Bu fekkee am nga ci firnde bu wér ci Alquran ak njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne pas-pas bii la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam façon ak i saabaam, bu boobaa nga fas ko. Waaye bis boo nekkee ci pas-pas yoo xam ne wóoru la, wala yaa ngi sikki sàkka, wala amoo ci benn firnde ci ne moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam façon ak i saabaam, bu boobaa yaa ngi ci danger, yaa ngi ci danger bu rëy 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 rëy, ndax tàbbi nga ci aw yoon woo xam ne xamoo fu mu lay yóbbu, bàyyi nga yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saabaam. Te loolee li leen Yàlla tëkku, jullit bi mi ngi koy jàng saa su ne ci Alquran: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yàlla subhanahu wa taala wax ni képp ku xal weneen yoon Noonoo ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi aw yoonam, mu jaar ci yoon wii, nga jaar ci yoon wële, bàyyi yoonu jullit ñu baax ak ñi gëm Yàlla te àndoon ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy saaba yi, nga jaar ci weneen yoon, bàyyi seenu yoon. Yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa la bàyyeeg yoon woowee nga tànn, te ëllëg yawmal qiyaama dinaa la dugal sawara, waliyaadu billah. Bu ko defee kon jullit bi dafa war a xar tànk tubayam ci xam dundu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam d'une manière générale, moo xam ci wàllu pas-pas la, moom yenente bi ak i saabaam ci ban pas-pas lañu nekkoon. Kadalika xam ay waxam ak i jëfam, ba tax na loole moom moo mën a defar dundu jullit ñi tey, delloowaat leen ci diine ju set ju sell ja gaa yu baax yooye nga xam ne Yàlla gërëm na leen nekkoon. Loole la alimaamu Malik rahimahullahu taala daan wax ne laa yasluxu aw laa yuslixu axira hadihi al umma illa bima salaxa bihi awaluha. Xeet wi day ñi ñëw ci mujjum jamono ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñoo baax mukk, mënuñoo baax mukk lu dul ñu jaaree ko ca la baaxaloon xeet wi ci li jiitu woon. La leen baaxaloon, yoon wa ñu jaaroon rekk lañu mën a jaar ñun ñi ñëw ci mujjug jamono ngir mën a baax, ngir mën a sell, ngir mën a dajeek ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Bis boo xam ne nekk nañ ci loo xam ne bir nañu ne wala ñoo ngi sikki sàkka ci ne ci lii la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon wala saabaami ci lii lañu nekkoon, nañu xam ne ñu ngi ci ak réer, ñu ngi ci ak réer gu bir. Ba tax na jullit bu nekk na laaya biira boppam, xam ne àdduna sii Yàlla subhanahu wa taala daf ko fee indi ngir mu jaamu ko, taxawal li nga xam ne moom mooy diineem, te diine joojee mi ngi koy jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak njàngaleem ak saabaam yu baax yooyee nañu daan dundee, mu xar tànk tubéyam ci nekk ci loolee ba keroog muy wuyu ji boroomam. Yàlla nanu Yàlla subhanahu wa taala déggloo sunu diine, saxloo ñu si sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngoy si yoonam ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokk jullit yi, kon li ñuy jëlee ci xadis bi ci ay njëriñ bari na lool, waaye ñu tënk ci ñaar. Mooy jullit bi di bàyyi lépp loo xam ne daf ci sikki sàkka, tey def loo xam ne amu ci benn sikki sàkka. Ñaareel bi, bàyyi gi jullit bi di bàyyi lépp lu muy sikki sàkka, ci lay amee xel mu dal, ci lay amee xel mu dal, xolam di tàlli ci lépp lu muy def ak lépp lu muy wax, mucc ci lépp luy ay denge denge xol ak sikki sàkka. Wallahu taala aalam.